Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñoo ñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàllaa ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan, lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm, bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay, ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur, lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam soxna Amina kan mooy ismu hë dëggalal, ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm, ba am ko buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful, ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam, di wàññi deppaas du koy jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak sëriñam, te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti. Lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko lëggéey, lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati. Sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal, dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yaafus du ko yor, ciy mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti. Yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel, cig dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati. Yéem naa ko ci sàmmaku way ak ci wattandiku, ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam, sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy, ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo, ku xam ca aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti. Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam, ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fiy wayati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1800 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xan sa sin neel tekk seet looti. Miilaadi yaa di atum Iisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal kob liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor. Di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate. Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate. Mu def ko ab soppe ngir xemmeem meloom wa ca moom. Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate. Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey. Ciw tam xarit ca sasin nit ak juróom ñettati. Ca yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat. Gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti. Fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal. Bul yam ci jàngale yow del woote jëm ci itte. Ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir. Keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote. Am gaayu nangu ca teel jaayante topp Sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati. Seex Aadama jëkk a gëm Seex Bamba maa la ko wax. Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante. Sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha. La tànn méngoona ak waxtuy juróom yaati. Keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am. Taqoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati. Day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam. Lum wax mu def, lum ni déet mu daw ko tuubeeti. Jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg. Ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti. Bamba ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati. Du moy boroomam, du tooñ nawleem, du mus lu araam. Lum baax le fa jox Sëriñ Tuubaa sangam baati. Jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju réy. Naa làq man ngërëmal buur Yàlla lay mébéti. Neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur Yàlla, nag ma ko jox gan laa teral maati. Diglul ma wax la bayit yam bind jox ko Sëriñ Tuubaa nga xam ni Asan mébét ma rëy naati. Ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati. Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati. Yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii. Ndemat na 20 way ak ñett xam kooti. Seex Bamba way na ko ay abyaati nuuni yàlla. Bahrul basiit la ko def, diglul ma wax laati. Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi alxasanu. Xataa taxuusa alladi tarjuu wa ta'muluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu. Fa'lam bi anna yaa raadin xanka muttalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka wal mikanu. Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahidan kay Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. Ngërëm la sëñ Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. Ma wax la ba tey. Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. Ñibbi ak ya ca xew. Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. Ko ñaanal mu dem. Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. Tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. Ñu naa ko Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. Xaw koo xatal.
Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid.
Seex Bamba naa ko
Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid.
Di samp lu baax.
Falaa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid.
La naa ko.
Tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. Laa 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 tasal fi mujtahid. Laa tasal fi tuqaa war rushdi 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 mujtahid. Laa tasal fi tuqaa war Laa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. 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 Laa tasal mujtahid. Laa tasal fi tuqaa war rushdi mujtahid. Diyetoom war rushdi mujtahid. Jox ko Sëñ Tuubaa sa diyetoom war rushdi mujtahid. Jox ko Sëñ Tuubaa sa diyetoom war rushdi mujtahid. Jox ko Sëñ Tuubaa sa diyetoom war rushdi mujtahid. Jox ko Sëñ Tuubaa sa diyetoom war rushdi mujtahid. Jox ko Sëñ Tuubaa sa diyetoom war rushdi mujtahid. Jox ko Sëñ Tuubaa sa diyetoom atum tub diyetoom saake wen kaati atum tub diyetoom saake wen kaati atum tub diyetoom saake wen kaati atum tub diyetoom sanaa bu mu jib diyetoom fi jóg bu leen wax yanaa bu mu jib diyetoom fi jóg bu leen wax yanaa bu mu jib diyetoom fi jóg bu leen wax diyetoom fi jóg bu leen wax yanaa bu mu jib diyetoom fi jóg bu leen wax yanaa bu mu jib diyetoom fi jóg bu leen wax yanaa bu mu jib diyetoom fi jóg bu leen wax yanaa bu mu jib diyetoom fi jóg bu leen wax yanaa bu mu jib diyetoom fi jóg bu leen wax yanaa bu mu jib diyetoom.
Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa bu mu jib diyetoom. Fii jóg bu leen nu waxil yanaa.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.